Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abi Xiraasin Xadrat ibni Abi Xadrat ibni Aslami wa yuqaalu Aslami saxaabi radiyallahu anhu annahu sami'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man hajara aqaa'u sanatan fa huwa ka safki dami. Rawahu Abu Daawud. Abu Xiraasin Xadrat ibni Abi Xadrat ibni Aslami, ñu wax ne Aslami asahabi, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dafa wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, yonent bi wax ne: man xajara aqaa'u, koo xam ne dafa gàddaay mbokkam, mooy bàyyi ko rek wala mere ko, dogonteeg moom, sanatan, lu toll ci at, fa huwa, moom moomee de, moom moomee nga xam ne def na loolu de, bàyyi na mbokkam moomee ci ak meronte, tong ko lu toll ci diirub at, nee na kookee kat ka saf ki damihi, mi ngi mel ni ki ku tuur dereti mbokkam moomee mu bàyyi. Mbokk yi, xadis bi des koy fàttaliwaat suñu bopp, di leen ko fàttali ngir ñi nga xam ne dañuy nekk ci ak bàyyente, te loolu lu am la. Ba am na ñoo xam dañuy wax ne sax maanaam dogoona ma ak yow wala dogoona ma ak nit ki àdduna ak alaxira ngir bàyyanteeg moom rek. Waaw, te amaana tax ñuy wax loolu yépp maanaam ajuwul ci li tax nit ki war a bàyyi nit wala li tax nit ki war a tong nit muy sharia. Maanaam mbiri àdduna rek amaana mooy tax nga gis koo xam ne ab julit la mën a taxaw wax mbokkum julitam ni ko bàyyi naa la àdduna ak alaxira wala dogoona ma ak yow. Te loolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku ko def da ngaa mel ne ku tuur dereti sa mbokk moomee nga ko def. Kon loolee dana dem sax ba mujj mbugal ak yar daf cee aju, ndax du yell ci benn jullit muy bàyyi mbokkum jullitam ci yu mel noonu, ci loo xam ne ajuwul ci sariya, nga xam ne boobaa mën na koy tong ba muy delsiwaat ci yoon wa nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Waaye amaa nag mbiri àdduna yi nga xam ne rek àdduna yi dong la, àdduna dong la, waaye taxul nit ki warut a tax nit ki di bàyyi nit, warut a tax nit ki di tong nit, warut a tax nit ki wax nit ki naa ko bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira ak yu mel noona, di meroog nit sax alali àdduna du ko jërul. Waaw, kon loolu du lu yella, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ci xadis ne dëgganul ab jullit di bàyyi mbokkum jullitam wala di meronteeg moom lu ëpp 3 fan. Kon nag rawatina mbokk yi lu toll ci diirub at wala sax diirub maanaam dund gu jeex, nga xam ne nit ki day am na dañu naan bàyyi naa nit àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni képp koo xam ne tongu nga sa mbokkum jullit lu mat at nga mere ko, doo ko tudd, dëddu ko, wan ko ginnaaw, yow de mel nga ni koo xam ne dafa tuur deret sa mbokk moomee nga wan ginnaaw sa mbokkum jullit moom. Te mbokk yi, xoolal bàkkaar bi nga xam ne ak mbugalum suñ borom mi mu ci dël ki nga xam ne day tuur dereti mbokkum jullitam. Mbokk yi, loolu lu rëy la. Loolu nag luñ koy gam-gamlee rek xamal ni kon loola lu màgg la fa Yàlla. Moo tax kon mbokk yi nañuy delloo siwaat xel yi te wattandiku noonoo geeg tongoo geeg mero yu metti yi, te xam ne àdduna amul solo. Ni ma ko waxee woon léegi rek, nit ñi ñu bari ñu ngi bàyyante ci seen biir. Nga gis nit du romb nit di ko nuyu, du ko nuyu. Nga gis nit du dem kër nit di ko seeti. Nga gis nit du nemmiku mbokkum jullitam. Te loolu lépp soo ko xoolan ba ca biir, moom mi koy def sax su xalaatee ci xelalam dina xam ne li muy tongoo nit kii kat alali àdduna dong la, te alali àdduna amul solo. Mbokk yow mi nga xam ne yaa ngi may teewlu di diglu xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rotal, na nga xam ne ki nga jàppaloon loo xam ne danga ko teeloon sa xol nga mere ko ci te àdduna rek waral ko, na nga daal di bàyyi lool ci saa si, xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na la loola. Te ab jullit nag waruta mooy mukk senn saa ndigalul Yàlla, rawatina itam dénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi moo ñu dénk ne du dagan sax ci ab jullit muy tong mbokkum jullitam lu toll ci 3 fan, asantumaak nag ay weer wala ay at. Kon mbokk yi nañu delloo si suñuy xel Te dalalaat suñuy xol te wattandiku noonoo gi ak merewante geek yooyu yëpp, te xam ne loolu pexe seytaane la rek, waaye amul benn solo. Li ëpp ci nit ñi, ku ñu mere rek alali àdduna tax ñu mere la, loolu moom lu leer la. Alali àdduna nag nit ñi dañoo war a xam ne du dara, du dara. Poñetum àdduna mi du dara. Suñ borom dañu koo jox nag ngir ñu koy jëfandikoo, di ci defar suñ diine, di ci defar mbokk, di ci dimbalante. Loolu moom saa yoo ko ci defee rek xamal ne alal ji am na njariñ. Waaye leneen loo ci def lu loolu, soo ci dee mere nit wala nga ci toroxal nit wala nga ciy bàyyanteeg nit, loolu moom alal jooju du doon dara loo xam ne du nekk dara lu dul lu lay mbugal wala lu lay indil fitna. Kon mbokk yi, loolu nañ ci gën a bàyyi xel te gën koy wattandiku. Yonent bi alayhi salaatu salaam lii la ñu dénk, nañ ci gën a bàyyi xel. Mel ne fii la xadis bi di buure. Ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi maas ñu ko defal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Nourou Darayni YouTube bi, nga xam ne yéen a ngi abonné ci page YouTube Nourou Darayni bi, nga xam ne bés bu nekk da ngeen di jot suñuy xadis, ak ñi nga xam ne itam nekkuñu ci YouTube bi waaye ñu ngi ci WhatsApp bi, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax it ñu abonné ci YouTube bi nag, ndax YouTube bi moom bu ngeen ci abonné day tax bu ngeen nekkul WhatsApp it bés bu nekk rek di ngeen mën a jot xadis yi incha allah. Di jaajëfal tamit bu baax suñu sponsor officiel bi nga xam ne moom la ñuy àndal saa su nekk diirub at yi yëpp, muy quincaillerie industrielle Dieng et Frères, jaay bépp matériel industriel nekk foofee ca Bel-Air. Seeni numéro mooy daw noonu ci image bi, ci vidéo bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom it, di leen jox daje incha allah ba suba incha allah ci waxtu yi beneen xadis. In uridu ila al islaha mastaxtu wa ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.